Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ça su ne ni ngeen koy defee seen dundin ak seen nekkin. Choisir la chaîne leader, chaîne askan wi, Dakar People, ñuy ànd ak yéen saa su ne di siiwal, di feeñal ak a woyale boroom xam-xam fépp fu mu nekk ci biir réew mi. Tey nag amaan nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal ku ngeen xam, ku ngeen ràññee, seen soppe, di kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Cheikh Baye Ciss. Cheikh Baye Ciss, nuyu nañ la.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Matar, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, leen nuyu, di leen wax bismillah, di wax alhamdulilah, alhamdulilah la si bi nga xamante tatumu saalihaati, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di wax waaleykum salaam, di leen dalal jàmm si kër gi, incha Allah, bismillah.
Ñu lay fay, Cheikh Baye Ciss. Tey nag ñu seet si la beneen yoon, daanaka comme ni ñu koy faral di ko defee. Du gulle ci tey ñu ñëw seet si la pour am ak yow waxtaan. Comme saa su ne, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam, waxtaanee tamit jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi day faral di nekk gàllankoor si ñoom. Te saa su ne bu newee gàllankoor, seen xel du jug mukk ci jëmm yu mel ni Cheikh Baye Ciss pour saafara. Cheikh Baye Ciss, tey suñu question bu njëkk rek, daanaka mun naa ne ab yóbbante la ci mbokk yi ñi nga xam ne mbokki internet yi ak mbokk yi nga xam ne yaa ngi faral di jëflanteeg ñoom ci wàllu ñaan, ci wàllu tamit tey ji ñoom jafe-jafe, seen xel daj ci jëmm ju mel ni Cheikh Baye Ciss pour mu saafara leen ko. Dafa am kenn si ñoom ñi nga xam ne ni daanaka dañuy wax que ni Cheikh Baye Ciss day faral di gedd seen alal. Lu waral loolu?
Waaw, question yooyu ñu la ko laaj, dafa naa waroon, da nga leen waroon a delloo question, laaj leen lan moo tax ma gedd ko. Man sax tuddee ma ko gedd, xëy na ñoom mën nañ ko tuddee gedd. Dafa am leen ci ay doomu aadama, buñ lay sant ñaan, da ngay dégg ñu la jaar naa ci diw, jaar naa ci diw, lii 2 at maa ngi ci ñaanlu, aajo bi fajuwul, sonn naa ci wax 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 ba ngeen déggoo ci kàddu, mu dugalal la xaalis ba jox la code bi, ne naan la délai bi kañ la, ndax fii ak ñaata fan la nga yaakaar la aajo bi di faju. Loolu moom képp ku mu ko xamee ne demal nga jël sa xaalis. Man mbiru Yàlla amul lu ma ci garanti, Yàlla moom moom ay mbiram. Man daal ab jaam la, alquran laa xam, moom laa gëm, ismulaay asami ci loolu ci lay ñaan. Bépp soxla bu jaamu Yàlla indi, suñ delloo ci alquran wala ci turu Yàlla yi, dinañ ci gis yoon buñ ci mën a jaara yow pour sa aajo bi faju. Waaye nag si ak dal ci li ñuy jëflante ak nit ñi. Képp koo xam dañuy sàkku ab délai, ñun dañu profité, dañu préféré jël sa xaalis na la jël ko, jaratul ñun amatuñu soxla. Même bu doon milliards dañ naan la jël sa xaalis, ñun du ñu garanti kenn naan la sa aajo suba lay faju wala tey. Am na njort bu rafet ci Yàlla nag, ndax moo ne nañ ko ñaan mu may ñu, te du Yàlla du waxantu. Danañ tënku ci loolu ak ci alquran ak ci turu Yàlla yu sell yi, jëflante yow lépp lu mu laaj ci coono ñu def ko. Waaye nag quant à délai bi kañ la ak ñaata fan la aajo di faju, képp ku ma ko xam ne demal nga jël sa xaalis, amatuma ci soxla. Loolu moo tax ñu naan gedd. Man na tuddee ma ko gedd, ndax bëgguma ku ma yàpp na la ndiw suba la sa aajo di faju, heure boobu jot sa aajo faju nga may topp di ma sonal, problème la. Te man taluma yooyu. Ñaareel ba, nit ñi tamit foog ñu xam benn affaire: nit ñi bokkuñu, ku nekk ni sa mbir doxee. Am na jaamu Yàlla boo xam ne balaa mooy dem Europe def na quatre fois di ñaani visa, ñu koy rejeté. Am na jaam boo xam ne dafa toog déposé, ñu toog woo ko noonu kaay jël sa visa. Dafa am ñoo xam ne seen mbir dafa jafe, yombul, dafa yéex. Même Europe ga ñu nekk def nañ fa ay at mënuñu am kayit. Nit ñëw na fa def fa benn at am kayit. Même sëriñ bi leen ñaanal sax dafay sonn sax pour ñoom seen aajo faju. Loolu foog nit ñi xam ko, ku nekk ni seen mbir doxee. Am na benn jigéen, defe naa mos naa ko nettali, maa ngi ko doon ñaanal si soxla boo xam ne ëpp na at maa ngi ko ñaanal. Soxla bi mu ngi am changement, mais nu ko bëgg amoon ko si diiwu. Loolu boole na ma ak ay nit yu bëri, képp ku ma ñaanal sa soxla deful une semaine aajo bi faju. Kon nit ñi seen mbir nu muy doxee bokkul. Sama benn mère ak ni France, su ma déggee dina ma xam, mënoo ñaan la si benn affaire ba léegi alhamdulilah mu ngi am changement, mais nu ko bëggee mun naa ne ba léegi amul ko. Mais teru ba léegi xam na ne man maa ngi ci sonn, maa ngi ci def yitte, te li ma ko waxoon depuis le début loolu la nangu. Du ma la jox délai, li ma gëm balaa may tàqaloo sa aajo bi dina faju. Mu sax ci loolu. Des fois ma dem sax ba yëfi dëgër sax, ma ne ko teema laa boole sama benn paa, mënu ma boole kenn bu dul yow dootuma ñaan looti nit. Te pourtant lu aajo bi ñàkk a ñàkk faju, xam ne ne mbiram a jafe, mu may boole ak ay nit. Te ba tey alhamdulilah soxla bi mu doon la fajul à 100%, mu ngi am changement. Kooku am na ak dal, te man gëm naa ne li may ñaan Yàlla daf ma ko may. Léegi nag loolu mooy tax na may gedd xaalis, du sax gedd, man jàpp ma ko gedd. Moo tax ku ma wax yoxee dama naan dama nga jël sa xaalis, man noonu laay liggéeyee. Loolu moo nekk problème, mais du question dama ko gedd, ndax bëgguma ku ma yab. Alalu àdduna wax dëgg Yàlla nag jarlu ma nag di fen nit loo xamante ni ngir lekk sa xaalis, man jarlu ma ko dëgg-dëgg.
Macha Allah, Cheikh Baye Ciss, leeral yi am na solo trop. Daanaka si yóbbal yooyu lay continuer tamit, dafa am beneen boo xam ne moo ñu gën a tamit marqué ci ñi ngay jëflanteel ci wàllu kenn ki nga xam ne ñenn ñi dañ ñëw sant la daanaka ci benn nombre boo xam ne dañ leen ko waroon liggéeyal, nga dàq leen àpp ne doo leen ko liggéeyal. Lu waral loolu, sëriñ bi?
Waaw, ndomb bi yaakaar naa ne mosuma ci wax si ay émission. Liggéey bi dafa compliqué lool. Moom waxuma ko duma la ko liggéeyal ndax sart ya ma ko teg la nangul def. Ah, ndomb bi dafa bëri ci mbir yu muy dox. Ma jële woon ko ci benn kilifa, am tamit yu mu ci waxoon. Képp ku ngeen ko defal su amul kóllëre bu leen ko defal, wala bu dee dajee nii xamante rek ñaanal ma rek, laaj leen ko ci lu la neex. Waaye ndomb bi dafa am ay sart. Une semaine ci lañ koy bind. Bis bu nekk sooy bind da ngay woor. Diiru nga koy bind, soo waxee ndomb bi li nga bindoon dafay yàqu, da ngay commencer en zéro. Boo ko defee ba pare, ki koy ëw bu koy ëw du wax. Su paree ki koy takk bu taxawee takk ko, ndomb gi day yàqu, da ngay toog pour nga takk ko. Li ngeen ndomb gi nag njëriñ yi ci nekk moom moo kéemaane. Ñun nag biñ koy am suñ benn kilifa lañ ko amoon, benn moodu moodu bu ñoon doon ko wax na ko góor gi li ma defalaloon si lañ ko toppoon, suñ góor googu génn àdduna, maam daam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu jox ñu ko wax ñi lañ ñu ciy wax. Léegi nag xam nga doon naa fi déclaré benn ndomba tàkkatil. Ndomb googu dafay dox ci tàkkatil, waaye dafay dox ci mbir ubbeeku. Waaye li ci gën a yéeme mooy ndomb gi soo ko yoroon fii tey nga am këyit yu xam ne ni matul, nga bëgg a jéggi frontière, nga takk ko, benn police ñëwul ŋàng pour wax ak yow. Du ŋàng, dina la gis mais du ŋàng. Njëriñ yi daal moo bëri ndomb gi. Mais problème bi mooy tey imagine la nga bëgg jël une semaine boo xam ne chaque jour nga woor ko. Sa waay jamono dëkk bi dafa tàng, ndax man nag si lañ santoon doon ragaluñ koor sa waay liggéey bee métti. Léegi nag nit ñi jaralul leen génne yenn somu xaalis yi pour nga liggéey leen ko. Te tamit wax dëgg Yàlla ndomb gi du ndomba caaxaan koo xamante ne tout ku nekk nga koy mën di liggéey, toujours nga koy nekk di liggéey. Nit mënoo dëkk ci koor ak yeneen yi nga war a def ak lim làmb waxuma la, mais su paree ndomb gi li mu war a àndal, juróom-ñaari mbir yi mu war a àndal rek moo njëkk a jafe. Loolu nag moo tax mën na ko bu la jaralee temps soo ma ko joxee ma liggéeyal la ko. Xëy na nag moom da koo jaralagu lool, mais saa bu ko jarale loolu wala keneen ku mu jaral loolu ñu liggéeyal la ko. Waaye ndomba gi am na tàkkatil, feta du la rey, paaka du la rey, jaasi du la rey. Te képp ku nekk bitim réew wala foo montu nekk si àdduna sa mbir taxaw, soo ko amee sa mbir dina dox. Ndax ndomb gi li si nekk lépp neexut wax. Ñaareel ba des fois nit yor jaar fenn am kayitu matu wala dara loo xam ne bëggoo kenn wax sa yow, boo ko takkee romb police ak ku mën doom takk def ñemu amul droit ngang. Ndax li ñu ëwee ndomb bi bañ na ba booy, waaw, bañ na ba booy sooy bind sax boo waxee suur boobu li nga bindoon da nga arrêté commencer à zéro. Ki ko ëw du wax. Même yi muy àndal du lu ma ñëwee wax si émission, su ma ko waxee rek nga xam ne lii lu wér la. Mais nag nit ñi ñu bëri fi ne nii dama jàpp ne seen soxla jarlatul leen ñu def yenn effort yi. Moo tax ñu ni li ñu yor rek dañ koy téye. Loolu moo nekk affaire bi. Ndax maa ngi seetlu paa bi ñu jox loolu dañu joxoon beneen siru boo xam ne siru Yaasin la, pour que nit ku nekk si jafe-jafe nga bëgg mu ubbeeku si gaaw gaaw. Ci lekket lañ ko sangoo. Mais yoo xam nga du ma ko wax sax daanaka ci ay émission, ndax tellement que paa bi lépp lu mu yor dañu tegal ay garantie. Képp ku ngeen amul kóolute ci moom nekk du tas ko yaakaar, bu leen ko ko defal. Képp ku tas yaakaar bu leen ko jëflante wala laaj leen ko ci lu leen neex, ndax nit ñi dañoo doy waar. Fa am xam-xam yoo xam ne amul koo koy defal mbiram du dox, mënul nekk. Mais instant bi nit ñi dañoo découragé si mbiru sëriñ ba lu bëri soo leen ko wax sax duñ gëm.
Mais lu tax loolu, Cheikh Baye Ciss, tamit dañu gis ni ñu bëri dañu découragé ci wàllu ñaan sëriñ. Am na ñuy dem sax ba di joxoñ baaraamu tuuma di wax que ni sëriñ amatul.
Waaw, naxa gi moo bëri. Bañ na ko sax ba léegi sëriñ internet sax la ñu wax, dañu naan sëriñ internet yëpp ñoo yem, alors que ñëpp mënuñu yem, loolu mënul nekk. Ñàkk a ragal Yàlla gi ak bëgg xaalis te nangoo gëstu ju xam-xam. Gis nga sëriñ, fekkee da nga obtenir da nga def sëriñ, demal nga nangoo gëstu xam-xam, demal nga jege mag ñi wala nga seet ku jege mag ñi nga fexe am lu wér di jëflante jaamu Yàlla yi ci lu wér. Soo ko defee rek ku jëflante yow du ne sëriñ amul. Léegi nag ñëpp dañ ci dugg pour mbiru commerce. Na nga dem sol sa xaptaan drap ju rëy rek ñëw toog yor say këyit yu rëy, yor say sunguf, lii lii la, lii lee la, lii lee la. Te tey la nit ñi seen mbir tey la gën a dëgër. Yow mi ko wax sax seen mbir tey la gën a dëgër, te yaa ngi yor ay mbir naan lii boo ko defee lii, te yow mi koy wax sax yaa gën a dëgër la ñëpp wala yaa gën a sonn ñëpp. Kon affaire bi yaa quelque sax am na lu xew. Nit ñi nañ suñu bëggee def sëriñ nañ dem jege ñi mag ñi, nañ dem gëstu ji lu wér. Ñaan ba tey fa mu nekkoon muy fa. Ku ci nangoo dem gëstu ji, nangoo sonn jege mag ñi, nangoo génne sa xaalis joxe ko, di nga am lu wér. Ku ci dugg pour naxante nag doo am dara. Te képp ku jëflante yow te dina jàpp ne sëriñ ci yëpp yam, te sëriñ ci yëpp mënuñu am, loolu mënul nekk. Loolu mooy affaire bi.
Macha Allah, Cheikh Baye Ciss, leer li am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci loolu, mën naa tuuti tamit ñu ñëw waxtaanee mbiru ñaan Yàlla. Cheikh Baye Ciss, gis nañ ñaan Yàlla nekk na lu yaatoo yaatu, lu bëri ay buntu. Lan moo dox si diggante mbiru ñaan Yàlla ci wàllu kurus ak ñaan Yàlla si daanaka si yeneen anam, si yeneen fànn?
Waaw, xam nga gars yi dañuy wax jooni jooni. Man dama naan kurus mooy jooni jooni si kaw ku ko xam, waaye nag ku nekk ak sa mbir. Dafa am loo xam ne kurus ko mën a régler léegi léegi, waaye dafa am loo xam ne nii il faut borom sangu. Dañuy gis jaamu Yàlla boo xam ne dañ ko njabara njabara ba yaram moom yooyu yëpp yàqu, mënatul am dara, tëju na si côté yëpp, jabar sax mënu ko am, mu am liggéey, xaalis mu am mu yàqu, léppam dëgër.
Kooku il faut nga jox ko mu sangu. Waaye dafa am problème yoo xamante ni nit koo xamante ni tey dafa nekk comme jamono bi nga xam ne am naa si cas yu bëri ñuy jógee Brésil dugg di dugg Amérique. Xam ne ñu bëri ñu ngi kalf, ñu ngi càng fële Mexique. Yooyu situation yooyu kurus moo gaaw ci régler loolu. Nit dafa toog am problème léegi police. Ñu convoqué ko mu war a dem. Situation yooyu kurus moo ci gën a gaaw. Nit dafa déposé kayit. Kayit bi yàgg torop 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 te moom fépp fu mu war a jàpp am kayit def na ko. Waaye kayit bi bloqué te xamul lan moo ko bloqué. Situation yooyu kurus moo ci gën a gaaw. Fi ne nii li tax nit mën la téyel kurus, li may wax rek nangootuñu ko. Gis nga nu ma bee jaawee nii, kurus moo ma def li luy métti si àdduna, kurus moo la gën a métti. Su ma la waxoon sama at tey mën nga ko bañ a gëm sax, mais toogaay kurus yàgg dafay tas sa yaram, daf lay màggaloo te sa heure màgg du jot. Ma wax la ne kurus mooy jooni jooni naa si nettali barki démb Cheikh Abdoulaye Ndiaye, maa ngi koy nuyu, ku baax, sama xarit. Dañ waxtaan lu mat une heure temps si téléphone, ma koy nettali ñu wax si benn turu Yàlla, ñu si waxtaan, ma ne ko turu Yàlla lu yéeme la. Fekk dama ko ne sëriñ ci de bëri nañu ay këyit de, waaye dama jaaxal këyit li ñu bëri bëri dara doxu si nit ñi daal, lu wér lañ amatul. Mu ne ma loolu de dëgg la. Ñu waxtaan si benn turu Yàlla, ma ne ko fan yii dama toog xëy am benn problème 100 000 francs. Ma toog di si xalaat kan laa war a woo, ndax Yàlla dimbale na man am naa ay nit. Man tu muy wax amuma ay client, man amuma ay client, amuma ay kii. Ma xool nu mu ko waxate, amuma ay client wala ay man ay frère ak sœur la wala ay taalibe. Ñi ma jëflante dama jëflante comme kuy jëflante sama sœur ak sama frère. Am na ay nit yoo xam ne képp ku ma ci dugg sa message WhatsApp na la 100 000 laa soxla, balaa 30 minutes nga yónnee ma ko. Mais fi ma tëdd ku ma génne sa numéro bëgg ak yónnee message ma am kers. Ma toog ma waaw man turu Yàlla yi nekk fi ma am si lu wér bëgg mën a xaar si laa jàpp heure yi rek sus toog ba 17 heures li ma def la doog a pare. Maa ngi koy nettali sëñ Ablaye li turu Yàlla mën ak course li mën. Bi ma paree sama yaram fatigué, ma jul tàkkusaan ne xaaral ma dem ci bopp koñ bi naan café. Ma génn rek benn taxi taxaw na ma foo jëm, ma dugg la na ko yóbbu ma Almeda restaurant boo ma mën a yóbbu rek baax na. Mu ne waaye lañ bi loolu ku xam loolu sëñ bi, ma ne ko yóbbu ma restaurant rek na nekk. Mu ne ban tur restaurant? Ma ne ko man xaw ma tur restaurant, yóbbu ma si benn restaurant rek. Ñu dem ba ci benn restaurant ma toog, li ma lay nettali nii yàggul. Bi ma demee ma toog, ndaw si toog benn 5 minutes, ndaw si ñëw na ma tonton lan ngay jël? Ma ne ko man dama ñoon doxantu rek change wala air tuuti Afrique. Mu ne ma fii de ku fi toog fa nga consommé dara. Indil ma benn affaire la ma gis li ñu consommé café yi gën a yomb 1000 francs lay jar. Bi ma ne café daal moo fi yomb 1000 francs lay jar, sama xel mu njëkk xalaat waaw man maa ngi bàyyi sama kër café bëgg jënd fi café 1000 francs. Ma ne garaaw bàyyil ma jënd. Fi ma jëndee di naan café benn waaye ñëw toog ñuy wante mu ne ma xanaa sëriñ nga? Ma ne ko déedéet, man de ab taalibe la, ab jaamu Yàlla bu xeeb rek. Mu ne ah niru nga ma ku baax de. Ma ne ko alhamdulilah. Moo xam ay soxla. Bi ma waxee soxla yi, soxla yoo xam ne si mbiru këram la, maa ngi jàpp ne comme nit ñi rek seen waxi ngelaw yooyu rek wax wax pare na ma bëgg naa ko daal ku ma si ñaan. Ma ne ko Yàlla na Yàlla faj lépp. Ma ne ko léegi da ngay ñëw kër ga. Mu ne ma dama am rendez-vous mais dinaa fa ñëw kër ga léegi. Ma ne ko amul problème. Mu ne ma léegi lu weex la gi lan la? Ma ne ko loo joxe baax na. Man ba léegi maa ngi jàpp ne ku wax waxi affaire yooyu rek. Waa ji ne ma xaaral ma ñëw dugg ci otom indi benn enveloppe jox ma, na nga enveloppe bi 100 000 francs ci nekk. Xaalis bu bees sax ma lem rek dugal sama poche, xool ma ko sax ba léegi, mais yooyu yëpp du sama problème. Waa ji ba fii ma waxee yow tey gisuma ko, woowul ma téléphone te jëloon na sama numéro, woowul ma téléphone, gisuma ko. Mu ñëw ba kër gi ubbi enveloppe rek gis 100 000 francs. Dama roto su jot sant Yàlla, ma xam ne képp kuy fooyee kurus xamoo lu ci kurus. Ma def une semaine ba tey waa ji déggul ma ko, woowul ma. Ma woo sama benn kilifa, ma waxtaan ci, mënu ma lan ban si dal loo doon sikar, ma wax ko tur wi, mënu ma loolu rafaan bi mooy def loolu, mooy dem tàggat benn jaam Yàlla mu ñëw jox la si soxla. Kon ku naan kurus ku ko yemaleeg leneen nekkoo nit, da nga dof wéeroo. Si ku xam nag, si ku xam tur Yàlla laay wax. Keroog waxtaan ak si Ablaye lu yàgg yàgg yàgg, mu mooy firndeel loolu ba mu wax ko tur wi mu ko doon liggéey, mënu ma laay loolu soo ko liggéey loolu soxla bi du taxaw. Kon kurus kon mënu ko yemaleeg lenn, mais nag nit ñi fi ne seen soxla moo leen jaratu sonn, ndax sëriñ yi nax yu bëri ñu leen nax ñu sonn ci naxe bi ba loo wax ni rek dafay jàpp ne ay naxe la. Loolu moo nekk problème bi. Mais lii wér ba léegi mu ngi wér, du mos a wéradi. Li fi nekkoon secret yi ba léegi mu ngi fi, lu wér a ngi wér, li wéru nag du mos a wér, kenn mënu ko wéral. Li wéri nag kenn mënu ko defa def ba du wér, daf fi nekk rek continuer di dem. Xalaa kulli loolu mooy problème bi.
Macha Allah, Cheikh Baye Ciss, leer li am na solo trop, macha Allah. Daanaka buñ paree ci loolu tamit bëgg naa tuuti ñu ñëwaat ci mbiru sëriñ si, coowal sëriñ si. Ndax daanaka sëriñ si à chaque fois dañuy gis bëri si ñoom. Suñuy génn dañuy génne fii ay xaatim, ay morceau yu xonk, ay jaasi lu nekk dugg ceeg yooyu noonu. Te daanaka comme ni nga ko waxee, tey la soxla yi gën a metti, tey la aajo yi gën a ñàkk a faju. Te yooyu yëpp daanaka buñ seetsee Cheikh Baye Ciss daanaka kenn du ko gis. Lu tax loolu?
Waaw, ku nekk ak méthode bi ngay liggéey rek, te ñun tamit ay mag ñoo ñu yar. Même li ñuy def nii sax dañ ci waxtaan ay mag ñu conseillé ñu wax ni nan la ñuy waxee ak nan la ñuy doxalee ak jaamu Yàlla yi. Danaa gis yenn saa ay vidéo ree daf may jàpp sax.
Gis ku génn dafi doo yor ab yet, ñu yor ay jaasi, ñu yor lu ne di tëkkuwante. Waaye waaye yaxit loolu ñàkk cër ci Yàlla rek la. Gis nga nit ki soo amee cër ci Yàlla doo tëkku kenn, te képp ku la tëkk nga ba ko Yàlla. Te képp koo dégg mu naan lii ku ma laal yàq, ku ma laal lii, xamul dara, xamul dara. Ki gis nga ki am kaaraange, même xeexkat di zaahir, gis nga tey boo gisee ku jàng karaté ba am cinquième dan, boo ko fekkee mu toog da nga naan am yambar, du wax sax, du ko waxee, du ko jëfee. Ki fees si baatin nag xam ko nekk mu nekk ci moom, loolu du ci sax wax. Te ki am cër ci Yàlla, ñàkk cër ci Yàlla rek mooy tax gis koo gis mu toog na sëriñ la di tëkkuwaate, lu nekk mu dugg ci. Ku ñàkk cër ci Yàlla rek moo koy def. Mais képp ku am cër ci Yàlla tuuti tuuti, walaay laaj bi doo tëkku nit, te képp ku la tëkk sax doo ci wax ak moom. Képp ku la mën tëkk doo ci wax ak moom. Te walaay suñu bëggee la ñu tëkk, soxla jaam Yàlla yi bëri na. Nañ fexe jàmmaarloog soxla jaam ñi mu faju, loolu moo ëpp solo. Ku nekk naan ku ma def li dana yàqu, ku ma ci tooñ danaa la duma, ku ma tooñ li, waxi ngelaw yi amul benn fulla ba sëriñ ci ñàkk la ngeen fulla fi mu nekk nii. Ay waxi ngelaw mel ni ku nekk ci làmbu, ñii bu ñu yor jaasi, ñi yor ay paaka, ñi yor ay yet, di xulli bët, di ñàngal, lu la ñu dugg ci. Ban njëriñ la am? Fexe leen soxla jaam ñi faju moo ëpp njëriñ seen yëfu dof yi ngeen di def. Amul benn njëriñ. Ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ. Fexe leen gëstu ci xam-xam bu leer lu mën a faj xaajo jaam ñi moo gën ku nekk naan lii la lii la xamal ne xamuñ dara. Képp ku ci mënoon dara, sëriñ yëpp fay nañ. Ñu ci bëri ku xotoon seen xool tey, am na jaam boo xam ne suñ mënoon tey balaa suba mu dee, accident ci otom dee. Am na si koo xam ne boo xotoon xolam tey, am na ku mu noonal koo xam ne bu sañoon balaa suba dara dootu ko amati, kenn dootu ko dikkalati. Ñoom ñëpp seen mbir a ngi dox. War nañu xam ne kon kenn yàq, kenn mënul yàqal kenn dara. Fii Yàllaa fi nekk. Nañ wakiirlu ci Yàlla, fexe luñ faj xaajo jaam yi, te ñu bas seen yëfu dof yi nekkee nii, fexe nekkoo benn. Ñoom ñëpp seen mbir mën naa dox te kenn du yàqal kenn dara. Nit ñi bëri nañ, seen soxla yi bëri nañ. Nañ rafetal rek, suñu rafetal ñëpp dañ lekk ku nekk li nga war a lekk, te doo fi nekk di yor jaase ay paakaak wane ay këyit ak naan lii lii laak lële laak, te dara du ci. Nañ bàyyi loolu, amul njëriñ. Nañ fexe sax suñu dem uti ci xam-xam bu wér, fexe jaamu Yàlla, xaajo jaamu yi jàll yi di faju. Loolu moo ëpp njëriñ. Tëkkuwante bi amul benn njëriñ. Ku am cër si Yàlla doo tëkkuwaate kenn, te ku la tëkku sax doo ci wax ak moom. Doo wax ak moom sax si ku lay tëkku, toogal seetaan ko rek, Yàlla dina la àtte. Waaye koo dégg muy wax rek, dara nekku fa. Loolu moo ci nekk. Ñun nag moom wax dëgg Yàlla loolu du suñ mbir, moo tax ñun daal ñu ngi wéy ci yoon bi ñu nekk nii rek, ala kulli haal.
Macha Allah, Cheikh Baye Ciss, leer li am na solo trop. Yaakaar naa bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñu delluwaat ci wàllu fétichisme ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu boobu noonu, maanaam sulmaan yu xam-xam bu ñuul bi. Daanaka suñu sortie yu mujjee, à chaque fois bu ñu fi ñëwaat, da ñu doon wax que ni loolu nekkul xam-xam bu wér. Te yàgg-yàgg rek, daanaka ñoo ñëpp ñi fi nekk dinañ weeru, dinañ feeñu. Te gis nañ ni guddi yuñ toll, daanaka ñu ngi weeru benn par benn.
Waaw, loolu yàgg naa di ko wax, te dama ci am ay firnde yu leer. Man li may wax nekkul loo xam ne damay wax di làmbatu. Yàlla baaxee na ma, mun naa ne wóor naa Afrique yëpp, wala boog dëkk yi gën a ñu jàpp nañoo dàq fiti si Afrique, jaxasoo naa ak ñoom, muy Bénin ak Nigéria. Jaxasoo naa seen nit ñi, dama xam seen mbir, dama ko xam bu baax, xam-xam lu ma ko, man li may wax làmbatu ma ko. Yàggul dara dégg ngeen fi ñu ne benn jigéen bu xam dafa ñàkk bakkanam, benn féticheur moo ko rey. Képp ku ci nekk sa xol dafay wow, mun ngaa rey nit. Man képp ku ne fi day yëngu ci mbiru fétiche, luñ ko accusé rek mën naa gëm loolu, ndax jaxasoo naa ak ñoom, xam naa leen. Ndax luy def loolu, seen liggéey dafa bëri lu ñu utiliser deret. Ñiy dem si ñoom xam nañ li may wax: indil ñetti ginaar bu ñu la bu xonq bu weex, indil ñetti bëy bu ñu la bu xonq bu weex, indil nag, indil nangam sangam. Te li ñu lay jox yépp bu ñëwee dañ koy rey ci anamu reyin boo xamante ni rey bu salte la. Te lislaam daf ñuy sant bàyyi yi nga xam ne dagan na leen ñun ñu ko mën di ko rey di ko jëfandikoo. Daf ñu tegal ay sart sax ci rey yi ñu ko war a rey. Na nga ko yenale penku, soo koy rey paaka bi na ñëw ndax bu métit bi yàgg. Boo koy rey paaka bi ngay daas sax na nga ko nëbb mu bañ a xam ne da nga koy rey. Yooyu yëpp gis nga Yàlla nu mu bëri yërmande. Ñoom nag suñu rey, rey bu ñaaw la ñu rey. Yenn saa yi da gis ku rey mala sax te du ko rendi, da koy sul noonu sans mu dee, wala nga jël ko lakk ko noonu sans mu dee. Xoolal métit yooyu, da ngay dem ba sa xol bi day mel ni xeer. Mun nga tiim nit def ko loolu. Moo tax képp kuy jëflante ñoom yaa ngi ci loo xam à tout moment mën nañ laa wor. Te ñaare ba seeni mbir doxatul, fitis insisté tul. Boo jëloon 10 000 sëriñ, kenn nga ci mën a gis ko mbiram di dox. Ñi ci nekkoon ñëpp ñu ci commencé di génn, ñu ci bëgg rocceeku, ñu ci doon dem sax. Li ci gën a métti nag, yow ma fay dem, di nga dem ñu dugal ci bàkkaar boo xam ne mën na la yóbbu safara. La nga bëggoon doo ko am, nga ñàkk sa xaalis, am ci bàkkaar boo xam ne bu la ko Yàlla jégalu da nga dugg safara, ndax da nga dem ñu def loolu loo xam ne du yëfu jullit. Lañ la gëm loolu ci loolu doo ko gis, te dañu laal dañ la laaj alal ju lu jeex, nga ñàkk sa xaalis, am ci bàkkaar la nga bëggoon amoo ko. Ñi ci dem yëpp xam nañ li ma leen di wax, ndax da ngay dem ñu gëm loolu mbir na dañ ko def léegi léegi léegi, aajo bi faju léegi wala xaalis léegi, fekk dara amul ci.
Comme nag nit ñi nag bëri na ci ñu wooye di ba gëm ne alxuraan ji mënatul a faj dara. Dañuy gis ne ko man alxuraan dafa yéex, su ma ko sango du ma gis dara. Loolu waaye raw, loolu waaye rawut ko te nga ne jullit nga. Dem topp waajoo xam ne yëfu dof ca la nekk, nga topp ko, lu mu la def rek baax na. Lu mu la def rek baax na, ndax yow yaa am sag wooye di dem topp ni ko xam ne du dara, dem fekk mu sol ay morceau mu xonq ak néeg bi xeeñ, teg fa ay béjjén fu ne mu toqal fa deret. Loolu rek boo dee nit ku nite rek, boo fa demee da nga war a génn, da nga waroo sa jëflante moom. War nga xam ne kii du ku di nit ku set. Kon ñëpp ñuy dem si ñooñu nañ ba ñooñu. Képp ku ci nekk jéngu maa lay laaye biir bakko, balaa ngaa dee di nga ko rëccu. Képp ku jëflante ñoom bakko, balaa ngaa dee di nga ko rëccu. Loolu moom yàgg naa di ko wax te xam naa li may wax, am naa fi ma ko teg. Ala kulli haal.
Macha Allah, Cheikh Baye Ciss, leer li am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci loolu, Cheikh bi, bëgg naa tur ñu dugg ci wàllu faj. Daanaka dañuy faral di gis am na yenn jàngoro yi nga xam ne nekk na ci réew mi, nekk gàllankoor ba bu baax a baax, nekk gàllankoor sonal nit yu bëri. Yu si mel ni mbiram tension, yu si mel ni mbiram hémorroïde, yu si mel ni mbiram ndoxum siti ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi, la moo dox sa digganteeg mbir feebar yooyu noonu?
Waaw, man nag faj sawaruma ci noonu, donte le gëstu am na lu ñu ci gëstu lu bëri. Xam nga feebar léegi dafa bëri yoo xam ne dafay rax, nekkul feebar naturel suuf. Ndaxte nga am hémorroïde faj ko 20 ans wérut, xam nga ne yaa quelque chose. Nekkul na ñi nga dajeel ñëpp te dem kooku bu la waxee dem na ci lu ma 100 sëriñ, kon am na lu xew. Nga yor beneen feebar bu dul loolu di faju ay ati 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 mënoo wér, am na lu ci laxasu. Léegi nag kon feebar yi ci bëri mbiru seytaan da ciy laxasu. Léegi nag feebar yi gën a sonal nit ñi bokk na ci tension. Tension moom képp ku ko am, boo ñëwee mën nañ la dimbale ci loolu ba Yàlla tàqale la ak loolu. Lu mel ni hémorroïde tamit mën nañ ci jëflante yow. Lu mel ni estomac tamit mën nañ ci jëflante yow. Waaye yenn feebar yu bëri moom dama koy résister, donte le am nañ ci ay tegtal, mën nañ ko faj, waaye sawaruma daal ci ay faj ndax xam naa conséquences yi si nekk. Loolu moo tax yu bëree bëri daal dama koy moytu tamit, comme ay ndaw lañ yor njaboot gu ndaw, yenn itam bu la ko alal jaral. Te souvent nga jëflante nit fekk li mu yor lu am doole la, mu wëlbatiku si sa njaboot wala ci yow, te yëpp ay problème la. Te comme dañoo am ay xale yu ndaw te tamit suñu nawle lañ, bu ñu alalu àdduna jaral daal di jël risque ci yenn feebar yoo xamante ni da ngay waar dafa lay indi ay problème. Loolu moo nekk affaire bi. Nag am nañu ci jëflante lu mel ni kii boobu ma wax la, tension bi, estomac, lu mel ni hémorroïde moom wax dëgg Yàlla dañ ci jëflante ñi. Hémorroïde sax des fois sax am bu ñu ko xoolee gis na dafa am leneen mbir yu ci rax sax yu si bëri sax dañuy réciter borom na la daal yeewe la na la boo mën a seet keneen nga xool keneen. Mais xalaa kulli haal feebar yooyu moom dañ ci jëflante leen si ay jaamu Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Baye Ciss, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah, leeral yi am na solo trop, mais daanaka mën nañ ne waxtu nekk na li nga xam ne xaw na la tënk lool lool lool. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo, lan ngay dénk askan?
Waaw, ñu sax suñ jub rek laay dénkaane, maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mboolem mbindeef Yàlla yi. Suñ bëggee mucc daal nañ sax suñ jub, ndax sëriñ ci yëpp léegi ñu ci ay pression yu métti te dara yóbbuwul ma lu dul wax luñ xamul rek. Ñëpp ci ay pression lañ nekk, ñoom wax nañ ba tënk seen bopp, dugal seen bopp ci foo xam ne sax mënatuñ fa génn, te dara yóbbuwu leen ko lu dul wax luñ xam, bëgg bës bu nekk ñu dugg ci amul njëriñ. Nañ sax suñ njub, téye suñ kurus yi, jaamu Yàlla. Jaam bu ñëw Yàlla omat ko mu ñëw ci yow wax la soxlaam, nga fexe noo aajo boobu fajoo, loolu moo ëpp njëriñ. Maa ngi leen sant di leen di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñëpp, Yàlla na Yàlla saxal suñ njub, saxal si mboolem jullit bi jaay na bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.